Alxames bu jot ak altine bu jot dañ leen di defal écran géant, ñu xoolee seen njaboot ni ñu nekkee. Bu subaa ci minuit ci la ñu koy tegal écran bi, mu xool génn àddunaam, xool fi ñu ko jaarale ci avion bi, xool cofeel bi nit ñi amoon ci moom, xool ko bi ñu koy denc ci bàmmeel. Alima, tuubaanu amaluna yawmal xamiisi lahu, tuubaanu def na béral amaluna sunuy jëf, yawmal xamiisi lahu bisu alxames wa yawmul isnayn ak bisu altine, fi istigfaari zil jurami.
La ilaha illallah.
Bu ñu ko dugalee ci bàmmeel nag alima, malaaka yi ni ko egsi nanu, kuy sa borom mu tontu, ban diine nga bokk mu tontu, ban téere moo doon sa téere mu tontu, ban yonent moo doon sa yonent mu tontu. Ñu wan ko photo yonent bi ni ko ndax xam nga kii kan la? Ma ni dina wax kanam gu mu miin.
La ilaha illallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dina wax kanam gu mu sopp, dina wax kanam goo xam ne lu mu am ci àdduna kooku ko gënaloon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo koy ñaan dara ci barke yonent bi nga ko koy ñaan, boo koy wax dara ci barke yonent bi nga ko koy wax, boo ko bëggee jooyloo ci yonent bi nga koy jooyloo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alima, dee du moo metti, mais miin moo metti, parce que miin moo metti moo waral bu nit génnee àdduna lu bés yi gën a dem muy gën a wàññeeku ci sa xol, lu bés yi gën a dem muy gën a wàññeeku ci sa xol, parce que yàlla dafa am yeneen mission yu mu la sant. Te biir bàmmeel xam nga lan la? Porte rideau wala lonkukaay yére nu mu tudd?
Portemanteau.
Portemanteau. Bàmmeel portemanteau la. Mooy bu ma liggéeyee ba wàcc damay simmi tëni bi lonk ko ci portemanteau bi alima dem sangu ji changer yére ñëw bokk ci waa kër gi. Jamono ji taximan bi dawalee boo xamul turam taximan nga koy wax.
Waaw.
Bu dellu see këram jabaram du ko tuddee taximan, service bi mu doon dox moo ko indil loolu. Noonu la kii dund mel. Bàmmeel alima portemanteau la. Da nga fay simmi sa jëmm ji ndax da nga doon liggéey fii ci àdduna. Boo fa simmi sa jëmm ji ruu gi mooy yéeg nga rendre compte yàlla. At yaa ngi nii, ci lii laa ko def, ci lii laa ko paase, fii laa jaar.
La ilaha illallah.
Suba ci àllarba alxames ca lay toog ci wetu yonent bi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
toog ci wetu mag ñu baax, toog ci wetu coon, toog ci wetu muumi. Innal jinaana ala tazyini yawma qudumi ruuxihi taarika dunya ala zulami.
Ndeysaan.
Innal jinaana naka aljana. Altine la génn àdduna yonent bi alima. Altine bi mu génnee àdduna à midi la yàlla yónni malaakal mawti ni ko kaay mu ñëw. Yàlla ni malaakal mawti ndax mus naa laa jox ak ni la booy dem defal nangam, mu ni ko déedéet, jox nga ma dat yi, jox nga ma heure yi rek, ku ne bu waree génn àdduna wax nga ma ko. Yàlla ni ko maa ngi lay yónni ci koo xam ne moo tax ma bind àdduna, ginnaaw man kookoo ci topp, lii ma réalisé ci àdduna yëpp moo ko waral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Law lam yalox fi fadail kawni talaatuhu tabqal bariyatu fi zalma iya lahu.
La ilaha illallah.
Maa ngi lay yónni ci koo xamante ni ñàkk naa sago ci moom ba nanguwuma ku ko jege yaral ma ko. Yónni naa la ci koo xamante ni dawoon sunu diggante ñun ñaar a tax ma yuma ko miineel ba Jibril yow laa doxaloon sunu diggante. Malaakal mawti maa ngi lay yónni ci koo xamante ni lu ma am ci jaam ñi moo ma gënal, ginnaaw man moo ci topp di yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Danga may jëlali ruuxam indil ma ko. Tey la am 63 at. Maa ngi lay yebal ci koo xamante ni man yàlla cofeel ci moom laa ko yemale de. Bu ngeen bëggee man yàlla ma reconnaître leen, bëgg leen waa ji, xul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum zunubukum. Alima yàlla ni malaakal mawti demal kër nabi, tey ngay jël ruugi indil ma ko barzaq. Malaakal mawti ni bëxër ñett bëgg a dem. Yàlla ni ko malaakal mawti kaay, musuma laa yónni fenn jox la ay instruction, loolu la ñu wax.
Waaw.
Maa ngi lay yónni ci koo xamante ni du sañ-sañ nga fay dugge. Demal këram, yoral jëmmi nit, taxawal ci buntu kër gi fëggal. Buñ la waxee entrée nga dugg, buñ la waxul entrée génnaatal. Maa ngi lay yónni ci koo xam ne lu ma am moo ma ci gënal. Malaakal mawti départ.
La ilaha illallah.
Alima di dem, mu ne ko malaakal mawti kaay. Malaakal mawti ñëwaat, mu ne ko booy dem kër nabi boo fëggee dinañu la ibbil, fexeel ba bul tiital waa kër gi, àndal ak ñoom ci dal. Booy dugg ci biir kër gi ameel orma, ndax lu ma bind moo ma ci gënal.
La ilaha.
Malaakal mawti ni ko d'accord naa. Bi muy départ di dem mu woowaat ko mu ñëw. Mu ne ko malaakal mawti dama lay wax ni la demal nga seet ko, dafa tawat. Mboolem yonent yi seet nañ ko, mboolem malaaka yi seet nañ ko. Maa ngi lay yónni ci koo xam ne laaj ko bu ko neexee mu dund ba bu ko neex, waaye dootul nekk yonent. Bu ko neexee mu dee tey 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 tey, waaye aljana la jëm tey. Malaakal mawti ni bëxër ñett à 11h45 mu ne cëpp Medinatul Munawwara.
La ilaha illallah.
Alima di dox jëm kër yonent bi, di dox jëm kër yonent bi, dox ba taxaw ci buntu kër gi fëgg koŋ-koŋ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Malaakal mawti koo xam ne musta fëgg koŋ-koŋ, aj baat bi, asalaamu aleykum yaa ahla nubuwati, maa ngi leen di nuyu yéen ñi ñu askanale kër yonent bi.
La ilaha.
Alima kër gi ni selaw, Te kat booba yonent bi xëy na ci fajar gi sol jàllaa bi bu verte. Bilaal nee na bu ma mësaana noddu première noddu, bu ma nee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, neen ci lay dégg yonent bi mu ni sallallahu alayhi wa sallam dugg ci biir minbar bi taxaw julli ñaari ràkk.
Moom danaan wax sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi moom la ko Yàlla jox, mooy buntu bi. Amana rasulu bi ma unzila ilayhi. Alima Bilaal nee na ma noddu ba daaneel, gisuma sama waa ji ci jàkka ji. Nee na sama xel ñaaw te yëg naa ni dafa tawat. Ndekete booba ci guddi gi tawat bi bi mu ko gënee daaneel, joxe nañu ndigal ni ku bokkul ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoo droit dugg jege yonent bi. Bilaal dugg ci fajar gi, Fatima bloqué ko. Mu ni ko lu xew? Mu ni ko sama baay nee na yaram bi daa sutante. Nee na ma wax la Bilaal xam na ni di nga nodd, boo ko gisul di nga ko jéem a seet, waaye nee na nga wax sama baay Aboubacar na jiite tey, yaram wi daf ko gën a sonal. Bilaal ni def nii loxoy Alima, uway la uway la, eh waay torox tànge ñeel nañ. Yonent bu ni na Aboubacar jiite, sama xel dalatul ci moom. Di jooy di jooy ba yonent bi dégg jooy yi ni Fatima wol ma Bilaal. Bilaal dugg. Bilaal lu xew? Mu ni ko dara. Mu ni ko looy jooy? Mu ni ko lu tax julli suwoo? Mu ni ko yaram wi moo suttante, maa ngi leen di dégg. Wax la Aboubacar na jiite, maa ngi topp ci yéen. Bilaal dugg dee ko Aboubacar. Alima Aboubacar di jooy ba mënta jiite. Abbas ñaari doomam génn ak Ali ibn Abi Talib wax ak yonent bi ni ko boo jiitewul fajar gi dina tardé, ndax gaañe mënuñoo jël engagement jiite. Mu xëy ñu longu ko ndeyjoor ak càmmoñ, mu sol jàlla bi bu verte dugg ci jàkka ji. Dernier jullem, première rakka suratul Yaasin, deuxième rakka mu tere Arrahman, tourné jàkkaarloog ñoom ni leen tey mooy premier jour ci àllaaxira, tey mooy dernier jour ci àdduna.
Mu wax leen ko.
Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Ci gàttal, am fu mu jaar ak ukaasa tamit, temps bi lay njëkkanteel. Alima bi nabi duggee këram bi mi di jot, malaakal mawti ni cëpp fëgg. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yaa ahla nubuwati, yéen ñi ñuy woowee kër yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na kër gi ni teg, malaakal mawti fëggaat. Asalaamaaleykum yaa ahla nubuwati, maa ngi leen di nuyu yéen waa kër yonent bi. Fatima ni keccat jàkkaarloog moom ni ko koy seet? Mu ni ko sa baay. Mu ni ko sama baay mas'ulun ala jismihi, yaram wi daa sutante, demal ba jamono neex nga ñëw. Malaakal mawti Yàlla waxoon na ko bul tiital kër nabi, mu jàdd def benn grimage, soppeeku taxaw fëggaat. Fatima ni ko bu ma juumul yaa fi taxawoon léegi, xanaa waxuma ne la sama baay daa feebar. Malaakal mawti yëngal yaram wi, Fatima yaramam daw, xetu malaakal mawti di xeeñ yonent bi ci biir. Mu ne Aïcha wool ma Fatima, am na ku muy waxal ci buntu kër gi. Fatima daw ñëw. Mu ni ko Fatima koy waxal? Mu ni ko bàyyi benn arab la, maa ngi koy xool, sama yaram bi di daw, nee na dalaa bëgg gis, daf lay gis. Mu ni ko Fatima, Yàlla ni ma yaa ayyuha rusulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafal fa ma balaghta risalatahu wallahu ya'simuka min annas. Bàyyi ko mu yegg, bu dee daa am question yu muy laaj. Bi malaakal mawti dox di ñëw, alima yonent bi siggi rek xam ne malaakal mawti la.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Avant malaakal mawti di ko nuyu la ko yonent bi ni ko jita zairan am xaabidan yaa malakal mawti.
La ilaha illallah.
Da nga ñëw pour seet si ma wala da nga ñëw pour jël sama ruu yow malaakal mawti? Mu ne ko dama ñëw.